Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellu si jotaay yi ñu fasoon ci weer wi, bii di fukkeeli jotaay ak juróom-ñett. Gannaaw ba nga xamee ne jotaay yele weesu taxaw nañ ci ponk bu mag bii di koor, waaye it wax nañ ci ponk bu mag bii di julli, ak jullit bi fonk gi mu war a fonk julli, ne mooy ñaareelu ponk lislaam. Ci jotaay yu mujj yi ñu taxaw ci ponk bi di azaka, ak war gi mu war jullit bi war a xam ay atte yu war ci kawam ci ponk bu mag boobee, ba mu defee ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala digle. Ci jotaayu tey bi ñu bëgg a mottale yi nga xam ne ñooy ponki lislaam yi, di juróomeeli ponk ci lislaam, di aji Makka, war gi nga xam ne ni war na ko. Waaye jullit bi saa su demee ba Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal ko mu mën ko gaawe gim ko war a gaawe. Mbokki jullit yi, aji Makka ponk bu mag la ci lislaam. Yàlla subhanahu wa taala waral ci jaam yi ñu aji néegam bu tedd bi di Kaaba gi, ba mu waxee ci téeram bu tedd bi: walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun an alaalamin, ca Ali Imran. Yàlla ne moom moo farataal, moom moo waral ci nit ñi ñu aji néegam bële di Kaaba gi, waaye képp ku ko mënal aw yoon, képp ku Yàlla subhanahu wa taala may kàttan nga ànd ak sa wérgu yaram, waaye mu may la yóbbal nga am alal joo xam ne mën nga yegg ci barab yu tedd yooyee, loolee war na la. Boroom xam-xam yi, comme ni ñëwee ci xadiis, ñu firee li nga xam ne mooy al istitaa ne mooy azzaadu wa raxila, maanaam mën gi Yàlla subhanahu wa taala wax ci aaya bi ñëw na ci xadiis, ñu firee ko ne mooy lu la mën a yeggale foofu, muy warwaay, waaye it yóbbal, yóbbal boo xam ne mën nga see sukkandiku ba keroog ngay ñibbisi. Ba tax na kon Yàlla subhanahu wa taala moom moo def lii di aji Makka muy lenn ci ponki lislaam yi, comme ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ci xadiis Ibni Umar bi ñu romboon, nekk ci al-Buxaari ak Muslim, bi mu waxee ne buniya lislaamu ala xams, lislaam ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk. Shahaadati an laa ilaha illa Allah, seede bi jaam bi di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wa anna Muhammadan Rasulullah, seede it ne Muhammad ndaw Yàlla la, Yàlla moo ko yónni. Loole mooy ponk bu njëkk bi. Wa iqaami solaa, ñaareel ba di taxawal julli. Wa itaai zaka, ñetteel ba di joxe li nga xam ne moom mooy azaka ci képp ku ko am. Wa sawmi ramadan, ñeenteel ba di woor weeru koor. Wa xajji baytillahi alxaram ci benn riwaaya, juróomeel ba di aj li nga xam ne mooy néegu Yàlla bi bu tedd bi, néegu Yàlla bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ko wormaal, jullit bi dem aji fa. Kon loole ponk la ci lislaam, benn la ci ponk lislaam. Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, solo nañ jële ci moom, daan na wax ni: laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al amsar. Moom Umar ibn al-Khattab di ñaareelu xalifa Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nee na man dey doon naa waaj sax bay waaj a def. Ñu ne ko looy def? Mu ne ma yónni ay góor ci dëkk yi. Bi mu nekkee xalifa, mu yónnee lu ñuy def, mu ne fa yanduru kulla man kaana lahu jida.
Walam yaxujja li yadribu alayhim aljizya. Bu ma yónnee ñooñu ñuy wër ci dëkk yi di xool képp ku ko Yàlla man loo te ajoo, ngay fay impôt comme ni ko ñu dul jullit di fayee, maanaam fay impôt ci lislaam, nga xam ne ñu dul jullit ñi ñooy fay l'impôt bu fekkee dañoo dëkk ci réewu jullit ñi di fay l'impôt. Mu teg ca ne maa hum bi muslimin, maa hum bi muslimin, ndax ñooñee day duñ ay jullit, ñooñee day duñ ay jullit. Maanaam ki nga xam ne nii am na ko, mën na ko, Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na ko wér-gi yaram, wërsëg jox na ko alal ju ko mën a yeggale mu aji, mu te ajul, mu toog noonu rek amul benn ngànt te ajul. Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu nee na ñooñu duñ ay jullit, ñooñu duñ ay jullit. Kadhalika jëlee nañ ci Ali ibn Abi Talib mu ne man qadira ala alxajji fa tarakahu fala alayhi an yamuuta yahudiyan aw nasraniya. Képp ki nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala man loo na ko mu mën a aj ànd ak wéram, yor alal ju ko mën a yeggale mu aj, mu ne mu bàyyi ko te amul benn ngànt, kookoy day bu deewee ci loolee moom na dee ci leneen, ci diine juif wala diine nasaraan, waaye deewul ci lislaam, waliyaadu billah. Ba tax na mbokk jullit yi, lii di aj da di ponk bu mag ci lislaam, jullit bi war koo gaawe, maanaam saa su ko Yàlla subhanahu wa taala man loo mu gaaw koo def, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ba léegi ci xadiis Ibn Abbas: taajjalu ila alxajji, yani alfarida, fa inna axadakum la yadri ma yacridu lah, comme ni ko alimaamu Ahmad solo si almusnad. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne gaaw leen dem aji, maanaam ajuk farata, gaaw leen dem defi ko, ndax kenn ci yéen xamul lu ko mën a gaar. Li mën a gaar nit ñi bari na, feebar yaa ngi fi, tëlee ngi fi, alal ji Yàlla subhanahu wa taala dénk la ba nga mën cee aj, xamoo ndax dafay saxam déet, tey mën nga am suba nga ñàkk. Kon yi mën a gaar nit ki bari na, ba tax na saa su la ko Yàlla subhanahu wa taala man loo ci wér gi ak li nga xam ne moom mooy kàttan gi ak li nga xam ne moom mooy alal ji, nga gaaw dem defi ko. Waaye bul def comme ñenn ñi ak li ñenn ñi di wax, maanaam damay bàyyi ba magal sooga aj. Rawatina si jeunes yi tey, ngay gis koo xam ne jeune la, toll si ndawam, di muskallaf, Yàlla subhanahu wa taala sant ko li mu sant ñépp ci faratay lislaam yi, Yàlla may ko alal, may ko wér, waaye du aj, dafay toog, nee na dafay xaar ba magal wala ba nekk mag soo ko aj. Mbokk mi, kan moo la wax ne loola ngay xaar dina la fi fekk? Te boo fi jóge woon te farata soosee gàlloon sa kaw, fekk mënoon nga ko, defoo ko, maanaam yaa ngi ci danger bu rëy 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 rëy, comme ni ko Ali ibn Abi Talib waxe woon léegi, kadalika Umar ibn al-Khattab. Ba tax na nga war koo gaawee dem defi ko. Amul ne damay xaar ba nekk mag. Farata si ba nga ko mënee rek gàllu na sa kaw. Kadalika ñenn ñi nga xam ne dañ koy am man ko, waaye dañ naan xaaral ma jox ko keneen mu aji, man ma dem aji après. Loolee lépp, mbokk jullit yi, dafa wuutee li nga xam ne moom moo war a nekk aj bi nga xam ne mooy aji farata. Yàlla subhanahu wa taala farataal ko, nga xam ne benn la ci dundu nit ki, benn yoon la. Farata gi ñuy wax ak ponk gi mu nekk ponk ci lislaam, benn yoon la ci sa dund. Maanaam boo sacrifié woon nga dem defi ko benn yoon, wàcc na la. Ajug farata moo tax ñuy wax. La sa topp, maanaam saa su la neexee nga dem di aji wala ngay dem di umra ji, loolee naafila lay tudd gannaaw aju farata gi. Comme ni ngay jullee ay julli naafila, comme ni ngay saraxee ay saraxu naafila gannaaw joxe azaka, ponk gi mu nekk ponk ngay saraxe, noonee la aj amee naafila. Aj gu gi ngay aj muy ajug lislaam, ajug farata, moom moo tax ñuy wax. Ba tax na nga dem gaawee def ko. Boo ko defee ba noppi nag, la say topp ci yeneeni at Nga am ko, man ko, bu la neexee nga dem aji, bu la neexee nga xool li gën ci yow nga def ko, moo xam da ngay jox keneen mu dem aji wala leneen. Mbokki jullit yi, kadalika lii di umra, li gën a wér ak li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax mooy ne farata la benn yoon ci at mi. Ni aj nekkee farata, noonee la umra nekkee farata, comme ni mu ñëwee ci xadiisi Jibril bi mu waxee ne alislaamu an tashhada an la ilaha illa Allah, ba mu fa limee ponk lislaam yi, dafa ne wa taxujja al bayta wa tactamir, wa taxujja al bayta wa tactamir. Bokk na ci maanaam farata yi nga aji néegu Yàlla bi, waaye it nga umra, waaye it nga umra, comme ni ko Ibnu Xuzayma ak Addaara Qutni ak ñeneen ak ñeneen solo si xadis Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu. Addaara Qutni wax si xadis boobee ne xadis bu wér la, xadis bu wér la. Kadalika lam waxoon Aïcha radiyallahu taala anha, maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko laajee lan mooy jihaaru jigéen ñi, ndax jigéen ñi dañuy jihaar ci yoonu Yàlla, mu ne ko alayhinna jihaadun la qitaala fii, alxajj wal umra. Jigéen ñi jihaar bi leen war, jihaar boo xam ne rayante amu si, mooy aj ak umra, aj ak umra. Kon umra it benn yoon ci sa dundu yow jullit bi farata la, danga ko war a def même bu dee benn yoon la ci sa dundu ngir mu wàcc la. Kon mbokk jullit yi, ponk bu mag boobee mu ngi noonu di aj, ñu xam ne si ponk lislaam yi la bokk, jullit bi war koo fonk, war a xam li Yàlla subhanahu wa taala farataal ci moom, mu taxawee ko na mu gën a gaawee ak na mu gën a matee. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.